Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Sénégal Buzz 221.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Tey ñu ngi dalal délégué Faramaren, délégué xaritu Wally. Délégué, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi lay fay ngeen di Pape Alé, di siyaar sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di siyaar ñëpp tey baalu àq ñëpp te leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom may ko wér ak kàttan ak doole ba mu àggale yéen jim am ci yoonu Seexul Xaddim di maamam ju màgg ju sell jooju. Di ko ñaanal kër tarixa dina yëpp, di nuyu sama soxna, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko te mu wér te kàttanal ko. Yéen jim am ci borom këram, borom këram yéen jim am ci moom it suñu borom matale ko. Soxna su baax, soxna su laax sama ngërëm.
Jox nga sa soxna, jox nga ko bopp de.
Sama xarit la. Man moom comme ay doom bàjjen, on se dit la vérité. Soxna may moom sama xarit la, sama jabar sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, man moom comme ay doom bàjjen. Dañuy kaf, dañuy fo, dañuy reetaan, may kaañoo, xam nga. Te loolu mooy sëy quoi. Waaw, yonent bi nee na soxna yi na ni bégal seen borom kër yi. Borom kër yi nay bégal soxna. Wax dëgg Yàlla, sama soxna la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal bu baax nag, di ñaanal sama yaay yàgg fi lool te wér. Sama yaay daal Yàlla na fi yàgg te wér. Bismillah.
Naka nga gisee Touba Njurul fii lañ la fekk tey.
Di nuyu waa Touba Njurul automobile. Soxna Fatou Aram Saw. Ah, ginnaaw ba ma nekkee directeur général, mais moom mooy sama vice président.
Président.
Présidente, vice présidente. Ah, mooy ci des choses vice présidente. Donc maa ngi koy nuyu, soxna Fatou Aram Saw ak Kumba, bàyyiwuma kenn. Ah, Touba Njurul automobile ba ci Soukeyna Mar.
Naka nga gisee showbiz Sénégal? Dafa mel dafa daanu.
Waaw. Non, showbiz bi c'est normal. Parce que dañoo nekk moment politique.
Moment politique.
At ñu bees. Donc boo nekkee moment boo xam ne moment politique, le pouvoir bu bees, showbiz day daanu, pouvoir bi bees bi moom mooy nekk à la lune. Parce que dañuy maanaam sénégalais yi dañuy suivre ci li nga xam ne mooy jox gi nu jox ñiy réew mi, tolluwaay bi ak fan lañu toll. Donc doo am jotu politique showbiz. Showbiz bi tamit beneen bi mooy bi nga xamante ne que juboo am na ci diggante ñun at ñoom sëñ Sidi Diop ak sëñ Subateel.
Fajar teel.
Waaw, sëñ Subateel.
Bon, ñu ngi lay nuyu bu baax, suñu grand, ñu ngi ziar bu baax.
Léegi moo non waaw, ñu Dégg nga, bi juboo amee day yàq, day damm laaf lu bëri ci showbiz bi, comme classante bi daa am dootu am. Tu comprends qu'est-ce que je veux dire? Loolu la quoi. Mais showbiz bi ma ngi continuer di def liggéeyam, di wéyal liggéeyam. Donc maa ngi gis ne tamit ma ngi avancé, ndax artistes yaa ngi dem seen tournée, ñi ngi waye yooyu, ñi ngi def, ñi ngi def.
Da ngaa gis ne ñoom waruñu woon jubóo, Sidi Diop ak Wally Seck, showbiz waruñu woon jubóo.
Non, Juboo Non, ku nekk day ñaan Yàlla juboo, ndax ay moom kenn ñaanu ko Yàlla, mais dama ni comme juboo bi mu amee moo rey laafu showbiz, parce que classante bi daan am ci diggante ñun at waa sëñ Subateel ak ñooñu, moom moo yàqu.
Dafa yàq seen business wala?
Xam nga ma loolu bu yàqoo rek showbiz bi dootu
Loolu dox.
Dootu dox. Ba pare am ñoo xam ne dañoo ñëw saboté showbiz bi ba mu saboté wu. Comprendre nga?
Daa may rax.
Voilà, dafa am ay rax yoo xam ne rax yi ñoo saboté, ñoo yàq showbiz bi. Xam nga, voilà, jaxase showbiz ba showbiz bi safatu dara ndax jaay seen ngor. Waaw.
Showbiz bi du woon dox Sénégal. Mais artiste suñ génnoon, suñ demoon Europe, suñ tëggee day fees.
Waaw.
Suñ nee artiste su ma jël sa woykat bi.
Kan moo fees la wut noonu?
Wally, Napoli bi passé.
Napoli bi.
Barki démb bi.
Waaw, Napoli bi nag.
Ñu ne dafa des lu bari.
Non, Napoli bi du toor bi, du ci Wally.
Ci kan la?
Promoteur bi benn. Ñaar, dafa rax ay nit yoo xam ne vraiment xamuñu luy musique.
Xamuñ luy
Maîtriser wuñ luy musique.
Benn toor bi, promoteur bi at Wally, diggante maanaam contrat lañu am.
Contrat.
Wally defut erreur, déedéet. Wally dañ ko woo, fay ko xaalis pour mu ñëw tëgg. Moom du promoteur boppam. Dañ ko jël.
Dañ ko jël, waaw.
Kon promoteur bi la ca war moom moo koy def, matale ko. Waaye promoteur bi la mu waxtaanat Wally wala la mu seqat Wally, na fexe ba bu mu teggi war ma yooyu. Comme naa nga baax fi may waxee. Bu loolu amee, gis nga moo tax événement boo ko tëggee, yow promoteur, xoolal ñi xam musique ak ñi xam événement, nga jël leen ñu liggéeyal la. Waaye boo jëlee ay napp si jaboot fee, ay kiifale, bëgg leen a liggéeyloo événement te xamuñu ko, da ngay échec. Man xaw ma événement. Man promoteur bu ma jëloon pour liggéeyloo ma événement, du ma ko def. Xaw ma ko, lu ma gis-gis xaalis du ma ko def. Ndax xamul tax du ma ko def? Du ma jël engagement di liggéey événement boobu di indi sama artiste gàkk-gàkk. Ndax lan? 2 millions wala 1 million bu ma fay. Léegi sama artiste ma indil ko tas tas. Man délégué du ma ko def. Xam nga lu tax du ma ko def? Tey bu fekkee ne daa am promoteur bu ñëw ci délégué ne ko événement bi laa bëgg nga liggéeyal ma ci nanga ma nanga, dama naan ko hee, xaw ma événement de, mënuma événement, mën naa cee def nag vidéo wax ci.
Wax ci, waaw.
Waaye engagé la événement, événement bi jot mu échec, sama artiste di jël ndaare, du ma ko nangu. Te man lu avancé loo sama artiste laa bëgg. Qu'on se dise la vérité, lu xaalis bi di neex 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 neex, fexe ba artiste bi na am ndam. Te it na nga liggéey loo xam ne bu artiste bi ñëwee ci kaw scène bi, bu gisee nit ñi dina kontaan. Ndax Wally bu kontaanee, xam nga ñen ñoo koy xam? Internet bi, TikTok, foo dugg gis son Wally, YouTube, fépp.
Internet bi.
Ndax lan? Wally kontaan. Bu kontaanee day way ba nga xam ne kii kontaan na. Mais bu kontaanut, bu yéegee rek da ngay xam ne kii kontaanut.
Mais da ngaa gis ne promoteur bi li mu waroon def si événement bi defu ko.
Non, waxuma la promoteur u Napoli, promoteur yëpp laa mën a wax.
Promoteur yëpp.
Événement boo ko jëlee, da nga koy jox ki man événement. Am na ñoo xam ne liggéey événement rek mooy seen métier. Ñu nekk ci Wally ak ñu nekkul ci Wally. Demal sax nga jëli koo xam ne liggéeyut ak Wally, ko jox ko événement bi mu gérer la ko. Qu'on se dise la vérité. Mais bul saboter sa événement, bul saboter artiste bi. Waxuma promoteur Napoli bi de. Promoteur yëpp laa wax. Ba ci ñi ñu war a dem tëggali nii ay bis sàngamat yooyu, nañu jël seeni matuwaay. Buñ jox kenn koo xam ne jege na Wally di ko jox sa événement naan ko liggéeyal ma ko te mënu ko.
Mais est-ce que.
Non, dañuy waxtaan rek. Dañuy waxtaan.
May ma ñëw.
Non, dañuy waxtaan même tuuti rek.
Waaw, ñëwal.
Promoteur yëpp laa wax, képp bépp promoteur bu tëgg Wally, bu jël sa événement di ko jox koo xam ne maîtriser wul événement, da ngay yàqal sa bopp te da ngay yàqal, da ngay tuutal artiste bi. Parce que Wally moment bi ñu toll nii tollutul foo xamante ne ni ko promoteur da koy tëgg di ko def ay yëfu caaxaan wala yëfu tappale. Promoteur bu ko tëgg, joxal ak événement bi. Gis ngeen événement Wally, Wally du jël ay ñu ko jege de. Wally day jël ay professionnel mu jox leen événement bi, soxna ay dara di jiite ko. Waxal dëgg rek. Wally bu amee événement, ay professionnel ñooy yor événement am, muy le 31 décembre. Wally du ko bàyyi ay colo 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 yii de. Wally événement Day réussir parce que événement am la.
day réussir. Dëgg la de.
Bokkut ak promoteur ñëw tëgg ko. Moom concerné wul la promoteur bi def, moom li mu lijjanti mooy xaalis nañ ko fay dem way. Waaye événement boppam, Wally at da ci jël ay responsabilités yu ma sëkk ak soxnaam, ñu jox ko ñi nga xam ne maîtriser nañ événement, xam nañ événement, ñu doxal événement bi. Te day réussir. Doo ci dégg benn gàkk-gàkk. Loolu mooy événement.
Mais est-ce que Wally Seck li mu waroon a def, contrat bi mu waroon remplir si Napoli, est-ce que def na ko, est-ce que mate na ko?
Contrat mooy lan?
Ça veut dire lu mu signé, lu mu signé.
Wally Seck mu sa signé benn promoteur te joxu la àq bi nga yellool. Promoteur bu mu signé, sa àq ak sa wareef mat na sëkk. Promoteur bu ci wëlbatiku nag, la nga seqat Wally ak la nga digaale Wally, nga teg ko def leneen, yow la concerné, mais concerné wut Wally. Mu fees at mu ñàkk fees concerné wut Wally, waaye mu fees mooy sunu sag ñun.
Waaw, mu fees.
Waa, déglu rek, dama ni mu fees at mu ñàkk fees concerné wut Wally, waaye mu fees mooy sunu sag ñun. Ndax bu ñu sañoon artiste fu mu tëgg mu fees.
Dëgg la.
Y a des influenceurs yoo xamante ne ni que gis naa leen ci événement Napoli bi, mais ñooñu duñ ay influenceurs Wally.
Lan lañ def?
Parce que dama gis benn TikTok vidéo, ma ngi am 2000 et quelques vues yu koy seetaan, personne di seetaan live bi directement. Comprendre nga? Ngay wane loo xam ne waroo ko wane. Bu dee influenceur Wally nga, waa taxaw rek. Yow yàgg ngaa dem soirée Wally.
Waaw.
Am na soirée yu am nit, am na yu amul nit.
Dëgg la.
Di nga jël beneen côté ba.
Mais
Doo ko def, intéressé wu la. Wally la intéressé ak ñi nga xam ne ñi nga fa. Parce que lan? Bëggoo defetu artiste bi.
Dëgg la.
Mais am na influenceur yoo xam ne dinaa ko Wally, dinaa ko tuddal, dinaa ko tudd ay tur, dinaa ko diw mi ak diw mi duñ say influenceur, maytu leen, dañuy saboté. Ay missionnaire saboteur lañ.
Mais dëgg la, parce que man bi ma duggee ci TikTok bi gis kooku di def live di wane loo xamante ni que sabotage la, ba ci commentaire yi ñoo ngi ko koy wax.
Di wane vide beeg yooyu.
Di wane vide, di wane nangam, te boobu Wally yéegagut. Di wax naan gis ngeen feesagut nangam nangam, loolu dafa ñaaw. Tëj naan dañu moo tax gis nga nit ki bu daggee bi avion topp la te joxoo ko, yëgoo ko, xamal ne kak ko jox da koo yónni pour liggéey loo ko.
Pour missionnaire.
Ah.
Dëgg la.
Waaw, mission influenceur boobu baaxul. Ah, ay tam ñoom ñëpp noté naa leen, dinaa wax Wally il faut très attention ci influenceur yooyu, parce que ay saboteur lañ. Tey sax mën naa am li coow yi am ni yëpp ci ñoom la jógee, comprendre nga? Kon tey bu fekkee ne que Wally tëgg nga ko mu feesal mu ñàkk a fees, loolu concerné wul waa, parce que Wally bu sañoon day fees. Waaye la ngeen waxtaan, norme yi ngeen waxtaan ba tënk ko, respecté ko, promoteur bu mën a doon nag.
Da ngaa gis ne promoteur bi respecté
Non, waxuma la promoteur kenn, dama ne la promoteur yëpp laa wax man. Képp ku ci tëgg Wally, la nga ak sa diggante la nga warloon Wally, respecté loolu. Leneen loo ca def nag yow la concerné. Wally bu ñëwee heure wala bu tardé heure bi nga ko wax ñëwul, loolu toor Wally la. Mais Wally bu faree ñëw midi, ñëw 13 heures, tooru Wally la, du tooru promoteur.
Dëgg la.
Nañ waxtaan dëgg rek te Yàlla tax, bil xaq da Yàlla bëgg. Mais Wally ci boppam musuma gis mu signé contrat am benn promoteur boo xamante ne nii que Wally teggi na sa worma teg lu ko neex. Déedéet. Wally bu sañoon sax, Wally sax da nga daan gis ay concert fii nii day jënd sax ay ticket di ko maye ngir sagal promoteur ba. Kon nañuy xool di ci promoteur yi, def leen très attention. Nit a ngi ñëw naan leen Wally di ànd ak ay vidéo Wally, naan leen xam naa événement te xamul événement. Seen yàqu-yàqute yi di am ci événement yi, loolu képp a koy waral. Cellule de communication nag, c'est très important. Cellule de communication mooy dégg nga. Wally ma jëndal iPhone 17 bi.
Waaw.
Moom ko jëndal Wally.
Léegi xaaral ma ñëw.
Moom ma jëndal iPhone 17 bi, yaa ngi dégg.
Waaw, xaaral may ma ñëw.
Cellule de communication lu am solo la ci artiste. Lu am solo la ci promoteur. Promoteur boo tëggee Wally fay ko ay millions, bul caaxaanee sa événement. Demal xool les professionnels, les nit ñoo xamante ne ñi nga xam ne logistique lañ def, ñi nga xam ne scène la ñu def, ñi nga xam ne micro lañ def, xool ñi nga xam ne chaise lañ xam.
Ñoo xam ne événementiel lañ.
Waaw, déglu rek, événementiel maanaam am na ñoo xam ne logistique la, am na ñoo xam ne kii lañ xam, scène kii bi lañ xam, podium, tribune, ñii ay chaise lañ xam, ñii teg barrière lañ xam. Nga dem liggéey at ñi ko maîtriser. Boo bëggee def publicité, jaay sa événement, y a des influenceurs, c'est vrai vrai influenceurs yoo xam ne ku leen su dugalee seen vidéo, centaine de personnes dinañ ko suivre, nga jël leen jox leen sa xaalis, fay leen ñu jaay la sa événement. Waaye boo demee ci koo xam ne TikTok am amul 50 000 abonnés, nga dem Instagram amul 2000 abonnés, nga dem YouTube amul nangami abonné, nga jox ko ne ko jaayal ma sama événement, kooku yaay jaay, yaa yàq sa événement.
Dëgg la de.
Kooku artiste bi yàqu sa événement. Wally bu amee événement, lu événement bi lu muy rëy rëy rëy, Wally xoolal day dem TFM, day dem nangam, day dem nangam ci télé yi, ñëpp dañ koy jël pour événement bi. Événement 31 décembre bii nii bu ko soxna jiitee ba ciy liggéey, pourtant xoolal Aba, ñi nga xam ne ay influenceurs lañu mag lañ fii ci réew mi, dañuy jaay événement bi par force.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw.
C'est très important. Mais tey boo jëlee koo xamante ne ni que amul ay vie, kenn xamu ko, yëgër yëgër yi nga ñëw ne ko fi bi jaayal ma sama événement, doo gis picc.
Doo gis picc. Ba léegi ñu ngi dalal délégué Amar ci Sénégal Buzz.
Man nag waxuma ngir sama bopp, ndax man wax dëgg Yàlla du ma waa xaaral ma, man liggéeyuma at Wally, du ma liggéey at moom, waaye su ma gisee loo xam ne baaxul ci man damay génn ma wax ko.
Waaw, dama lay Waaw, damay ñëw si yow.
Comprendre nga?
Damay rejoindre Wally Seck tëgg Napoli, ñi ne dafa tardé heure bi, ñi ne trois morceaux la wéy, ñi ne matewul. Naka ngay si artiste professionnel, naka ngay gisee loolu?
Bu ko neexee way xaaju morceau.
Waaw, est-ce que war na wéy loolu?
Waaw, léegi bu fekkee ne reliquat bi daa matagul nag, te artiste balaa yëg reliquat am daa war a mat. Bu ko neexee ñëw 21 heures, buñ ko waxee 21 heures, 21 heures fekk ko fa, reliquat bi matut, bu ko neexee toog ba 23 heures mu yëg, ba keroog reliquat bi mat mu doog a yëg, bu ko neexee. Parce que looloo nekk ci ay contrat. Man am signé naa at Wally contrat Diourbel, contrat bi loolu lañ ci bind en Bambey en 2022. Contrat bi lañ ci bind ne artiste bi bu ñëwee balaa yëg ci kaw seen bi day reliquat bi mat.
Reliquat bi su matul du yëg.
Su matul du yëg. Bu doon njaga euro la sax, Wally du départ Dakar reliquat bi matul. Xanaa loolu gën a dee.
Sunu grand ñu ngi koy nuyu.
Bu doon njaga euro la, bu doon njaga euro, Wally balaa départ Ndakaaru gii di ñëw jub Bambey, xaalis bi day mat, tons dina dajale xaalis ba mat, Wally doog a ñëw.
Dëgg la, daa am fulla de moom.
Te léegi jamono ji daa mel ne Wally ceddo la, ndax Wally dafa mel ne léegi amul reliquat ba reliquat ba manqué 1000 francs du yegg.
Ndax xam naa looloo indi tardement bi ngeen wax, dafa tardé.
Dafa tardé, waaw.
Non, Wally tardé wut, xam naa reliquat mooy tardé rek. Wally du tardé.
Mais loolu Est-ce que nekkul staffam bi ñoo waroon dox loolu ba avant artiste bi di yëg si, comme Ndiaga ni mu doon ko doxalee?
Yaa ngi dégg? Déggoo ma ne la bu doon Ndiaga Euro, man damaa wax sama xalaat de, waxuma ngir damay faral Ndiaga Euro wala nangam, mais dama ni bu doon Ndiaga Euro la, balaa Wally yëg si reliquat bi dina mat, tons dina ko dem jëli wala Cheikh déranger wala nangam, xaalis bi mat. Mais Wally da ngay gis Wally léegi, Wally moo tax Wally léegi moo tax bu ngeen nee dama bu ngeen nee bi ngeen nee dafa am tardement. Soit man délégué li ma jàpp mooy Wally dafa ñëw 21 heures, reliquat bi matagul, te looloo nekk ci kayit yi, tubaab kayit la xam. Reliquat bi matagul, mu toog di patienté. Bu reliquat bi matee day dem way. Bu matul moom, bu reliquat bi matee mu fees a ñàkk fees lijjantiwu ko, day dem ak xam li mu seqal kii mu def ko way dem yoonam. Bu matul nag du dem, du yéeg, day toog fa mu toog ba xaalis bi mag Wally doog a yéeg di way. Loolu droit am la, te loolu moo nekk ci ay kayit contrat am. Xooluma contrat Napoli, xooluma contrat Espagne, xooluma man damaa signé at Wally contrat en 2022. Bambey ma gis li ñu bind ci contrat bi, Ndiaga Euro signé ko. Ñu bind ci contrat bi ne man Wally da nga joxe, maanaam bu dee 100% la, 50% yi da nga koy joxe, mu dee 50%. Du loolu mooy 100.
Mooy ça, waaw.
Bis bi nga xam ne man Wally bu fekkee nag am nga fi xaalis mën nga koo fay benn yoon. Waaye man Wally su ma yegsee wala bala maa jugee Ndakaaru gii di ñëw Bambey, yow promoteur bi day na sama xaalis mat, ndax maa ngi war a ñëw, maa ngi war a ñëw Diourbel, maa ngi war a ñëw Bambey à 1 heure du matin. Maximum 1h30 war na maa yëg ci kaw seen bi. Une heure fu mu jotee te joxe woo xaalis bi, 1h30 fekk ma fa ba 2 heures fekk ma fa, yéegu ma, wayu ma, sama reliquat moo matut, tooñu ma kenn nag.
Dëgg la.
Kon Wally tooñu kenn, Wally ci ay droit am la nekk. Droit am mooy dafa am contrat signé ko. Promoteur bi signé, lire contrat ba nga ko li da ngay signé. Délégué lire na, signé na, ndax d'accord naa ci li ñu bind ci contrat bi, bu ma d'accord woon du ma signé. Kon Wally bind na ci ne reliquat am bala maa yëg ci kaw scène bi da nga koy fay. Ba pare ma doog a yëg di way. Kon foofu Wally nekkul ci toor. Bu Wally yéegee 23 heures wàcc 23 heures et demi, heure ba jot du ci Wally, ca promoteur ba la.
Mais léegi délégué, naka ngay gisee Wally, staff bi, est-ce que li ko entouré mën nañ ko yóbbu fu sori staff bi?
Man délégué Amar, met sop maa ngi koy nuyu, sama waay la, mais saboté wu ma. Ñaaxarañ loo sama waay la, saboté wu ma. Damay bañ a dinaa tudd, xaw ma sax nu ma ko mën a waxee. Baye Zal saboté wu ma. Non xaaral, met sop, man délégué Amar, Baye Zal, Omaro at ku mu mën a doon. Billahi wallahi wa taalaahi, li Wally soxla ci musique bi du ñun ñoo koy jox.
Lu tax nga?
Parce que mënuñu ko. Barke Seexul Xaddim mënuñu ko. Maanaam du sinap bi, du wax ci télé, du wax ci média bi nii. Boo gisee ma lim ñooñu quoi. Du sinap bi, du wax ci média bi nii, du def ay rasta, du def ay nangam. Loolu yóbbuwul ma Wally, soxlawul loolu ci musique bi. Te Wally bi daa bëri ay kaf.
Amul.
Te liggéey amul kaf. Gis nga, travail c'est travail. Travail c'est travail. Wally yaa ngi gis muy def ay match, xam nga match yooyu pour lan la? Stress bi ci bopp bi la bëgg a dindi, dégager ko.
Dafa bëri.
Comprendre nga? Man délégué Amar di Mesop, maa ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax, sama xarit la. Di ba di su ma limee jum, di Omaro, di Baye Zal, di kenn. Billahi wallahi wa taalaahi, amul kenn koo xam ne mën naa yóbbu Wally li mu soxla ci musique bi jox ko ko. Mënut a nekk, c'est impossible, ñun mënuñu ko.
Mais lu tax nga wax loolu te ñoom ñoo tax mu am disque d'or ak yooyu noonu?
Non, waaye bàyyi ma disque d'or, yaa dégg Wally wax ci disque d'or bi?
Am na ñaari disque
Non, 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 disque d'or boobu Wally da ngaa gis mu wax ci, waxu ci di nga bëgg ma wax ci disque d'or bi Wally soxla dëgg dëgg dëgg. Bu fekkoon ne jot na ko, du nokkul disque d'or boo xamante ne nii que Pascal moo koy jëli.
Pascal moo jël disque d'or.
Disque d'or bi Wally soxla dëgg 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 dëgg, ay tubaab ñooy def comme yow seetaan nga, yow xanaa yéen du ngeen seetaan di déglu seetaan ay Michael Jackson buñ koy jox disque d'or wala buñ koy jox disque platine, ni ñu ko koy joxee. Artistes yëpp a fay dajaloo comme ballon d'or ni ñu koy joxee noonu la di da nga fàtte.
Waaw, dëgg la de.
Disque d'or bu ñu koy joxee comme ballon d'or ni ñu koy joxee. Artistes yi dañuy toog, ñëpp toog ci salle bu mag, ñu tudd nii, ana micro ba, son excellence président jàmmi réew mi daal di tudd nii Ibrahima Wally Seck, le centre du peuple, le stade planétaire. Boobu nag day nekk stade planétaire. Disque d'or en 2025, en 2026. Loolu mooy disque d'or. Boo gisee Wally waxut ci disque d'or, parce que xam nga disque d'or, yow bu la neexee tey saboté wu ma nag de. Mais dama ni man Wally disque d'or bi ma ko bëggal comme disque d'or bi ñuy joxe International bi nga xam ne moo tax artiste yëpp di reyante, man loolu laa ko bëggal te dina ko am. Disque d'or boobu bu koy jëli, du Pascal moo koy jëli, du délégué Amar moo koy jëli, du kenn moo koy jëli. Moom mooy dem ànd ak madame première dame, toog ci salle bi, artiste yëpp toog fu ñu jox ko disque d'or.
Mais lay wax staff bi baaxul, staff bi dem na ba mu jël rakam teg ko ci côté.
Waaw, Aline Seck bu doon maay moom, Bu doon maay Waly.
mu gën a defaraat. Loolu acte bu rafet la.
Waaw, noble. Bu doon maay Waly sax damay gën a jàpp ci loxo Aline Seck, yóbbu ko ay Europe, États-Unis, mu def formation. Bu doon maay Waly, damay jël Aline Seck mu dem États-Unis, di dem ay Canada, di dem ay Angleterre, ay Allemagne, mu wër. Defal ko formation. Aline Seck sob dugg ci ruq yi, di dugg di génn. Xam nga li ma la wax? Billahi wallahi wa taala, bu defalee loolu Aline Seck, Aline Seck booy la, xale la, te gis naa ne ñàkkul fit quoi. Waly bu ko poussé ci loolu, xaw ko dugal ci ruq yi, Aline Seck dem saytu musique, dem dugg ci musique, di dugg di génn, comme xam nga ma la wax, ba am lu mu bëri lu mu jàpp ci musique. Bu ñëwaatee fii Sénégal, wallahi wa rabbul kaaba, moon Waly dinañ liggéey lu garaaw ci musique bi.
Dëgg la.
Dama lay wax waxu nit quoi, waxu nit. Dama ni Aline Seck bu ko Waly dugalee ci ruq yi, yóbbu ko États-Unis, muy def ay wër am, xam nga, dugg fi musique yi gën a fooree, Aline Seck di fa dugg, di xam, di dugg di dem, na am mémoire nag, na am mémoire. Jël loolu yëpp mu jël ko daydale ko, ñëwaat fii Sénégal ci rakk ci magam. Barke Serigne Bamba, nga gis lu garaaw ci musique bi. Waly am na fit wi te am na capacité bi, am na sañ-sañ bi. Lépp lu artiste di am ci àdduna bi, lépp lu artiste di am ci àdduna bi, Waly am na ko. Mais bu defee loolu Aline, dugal ko foofu noonu, bu Aline xaw a defaru ñëw. Non, kon booy yow sa waay, kon Waly kenn du ko xool sax di ko kii.
Léegi naka ngay déggee ñu ne?
Comprendre nga, mais pour jàppale Waly dëgg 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 dëgg, du ay àndat moom, du ay àndat moom ci ay vidéo, du ànd moom ci ay tukki, du ànd moom ci oto, du ànd moom ci loolu, déedéet. Man délégué bu ma yoroon xaalis bu bëri, damay woo Aline ba mu ñëw, mu fëgg ko ay millions, ne ko xoolal, defal, demal nga def formation, nga ñëwaat. Xaw ma ma ngi ci, xaw ma nekku ci.
Pour gérer carrière.
Waaw, pour nga gérer carrière Waly. Bu dee ñii ñooy gérer carrière Waly, Waly du yegg fu bëri, suñu musique bi dina daanu. Ndax ñi koy gérer, ku ci nekk sa poos la ñor.
Sa poos la ñor.
Te Aline Seck poosam du ko ñor, ndax deret la.
Waaw, dëgg la de.
Dañuy waxtaan dëgg quoi. Ndax Aline bu amee mooy mel ne Waly am na, Waly bu amee Aline am na, ñoo ndox mbokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Dëgg la de.
Dañuy waxtaan dëgg rek. Ah, Waly, Aline bu amee ma ngi mel ne Waly am na. Waly bu amee ma ngi mel ne Aline am na, ñoo bokk benn deret ba te seen i waajur dundatuñ, kon ñoom ñaar dañoo war a jàppalante. Te pour dindi Waly gàkk-gàkk yi nga xam ne ñoo ngi ko koy teg nii, nga xam ne Waly nga koy dund, pour dindi ko dëgg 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 dëgg, Aline Seck nag moom la Yàlla jox chance bi dëgg pour mu matale ko. Du ma sax di bëgg di wax ci nit, di wax ci kenn, mais su fekkee lu jëm ci Waly la, dama ciy sawar. Mohamed Seck moom vraiment moom du nitu showbiz quoi. Waaw, moom du nitu showbiz. Mais Aline, waaw, moom du nit showbiz, mais Aline Yàlla may na ko chance mu mën a nekk nitu showbiz. Te it am na forme bi. Te it am na capacité bi. Na dem formation def ko.
Naka ngay déggee ñu ne?
Taxaw ma ñëw rek.
Waaw.
Youssou Ndour, fukki Waly moo ma gënal, benn Waly moo ma gënal fukki Youssou Ndour. Dégg nga ma? Benn Waly moo ma gënal fukki Youssou Ndour. Mais Youssou Ndour bi mu demee ba musique bi toll benn moment bi, ay rakam la dem jël, fexe leen a yóbbu ñu def ay formation, ñii guitare, ñi nangam, ñi nangam, ñi nangam. Ba ñu ñëw mu xëcc leen, ñu ñëw taf leen fii.
Ñu gérer.
Waaw. Taxul nag muy ànd ak ñoom de. Gis nga, xam nga fa. Taxul muy ànd ak ñoom fu mu jëm. Buy def ay way dong lay ànd ak ñoom. Waaye bu ñu wayee ba pare nag, moom Youssou Ndour day dem ànd ak ñoom war a àndal. Toog këram, jàpp ñàmburam. Waaye teewul la mu def ay rakam, ay rakam ñu ngi cey focus di
Kon gis da nga wax, da nga gis ne Waly ñi muy àndal waru ànd ak ñoom.
Kan?
Waly.
Ñi muy àndal fan? Déedéet, waxuma la lool de. Waxuma la lool de. Waly ñi muy àndal ñi ngi ànd ak ñoom. Ñiy forcé pour Waly, dafa am ñoo xam ne dañuy forcé pour ànd ak moom. Waly ñi muy àndal ak ñi bëgg a ànd ak moom. Daa am. Ñi bëgg a ànd ak Waly ak ñi Waly bëgg a àndal. Xam nga wax, ñi bëgg a ànd ak Waly ak ñi Waly bëgg a àndal. Ñiy forcé pour ànd ak Waly ak ñi du forcé pour ànd ak Waly. Ànd ak Waly lan la, ban sens la amal yow?
Man amul ma benn.
Waaw, Waly di liggéey liggéeyam. Man délégué liggéeyu ma la Waly di liggéey, may ànd ak moom. Mais am naa droit nag su tëggee fenn ma dem soutenir ko parce que sama nit la.
Dëgg la. Léegi naka ngay déggee ñu?
Comprendre nga? Mais am na kilifa yu bëri ñoo xam ne, billahi wallahi wa taalaahi, suñu meree Waly rek benn jëmm moo tax ñu mere Waly.
Ah bon?
Waaw, barke siraatul fatiha. Man xam nga damay dox te damay déglu te damay gis lu ne.
Dëgg la de.
Gars yi dañ naan Omaro. Pourtant Omaro At lu mën a xew moom du yàq Wally.
Daa am ñuy ñàkk Wally.
Non, déglu ma, at lu mën a xew moom du yàq Wally. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi naan dañuy wax ci Wally subaan ngoon, jaar ci ay kilifa, lu ne ñu def ko. Buñ toogee ba wax ci Wally nga suur Wally, te ñu ngi këram dañ fay dem.
Mais est-ce que Nekkul moom moo ko def, moo jël ay noonam xëcc ko si côté am, bàyyi ñu débuté affaire yi?
Déglu ma wax la rek.
Est-ce que nekkul moom la du si moom?
Non, non, mooy non, xam nga tey jii man su fekkoon man a peut-être loolu erreur de bu jëlee ay noonam teg leen ci wetam, parce que am na lu mu bëgg a rattraper. Parce que man li ma ci jàngat mooy man délégué fekk naa kuy wax sama baay naka su dul noonu, ma jël ko def ko booy di ko liggéeyloo te sañu koo bañ. Bu doon mën a.
Noonu nga ko jàngatee.
Waaw, man noonu laa koy defee. Bu doon mën a paale yow ngay saaga sama baay, wala ngay saaga sama mag, wala ngay saaga sama rak, wala nga may saaga, jamono ñëw dama lay jël def la booy di leen liggéeyloo te doo ko sañ a bañ, far fos da nga koy def. Loolu ndam la.
Ndam la.
Waaw, ci man.
Mais est-ce que wóor na?
Non, parce que wóor at wóor di Yàlla rek xam, Allah wax lan nit ki li mu mën nga yéene nit ki dara te doo ko joti. Mais Wally dafa su tournée yi jeexee dina soppi lu bëree bëri bëri ci boppam.
Lu tax muy soppi lu bëri?
Parce que dina ko soppi. Tournée yi bu jeexee dina soppi lu bëree bëri bëri ci boppam. Parce que commencé na ko sax, parce que bu ngeen waxee demee yéen sax yéen ni ma soirée bi Wally daa tardé, Wally daa tardé. Man xam naa li tax mu tardé mooy reliquat lay doon wala dara rek. Parce que nekkatul léegi Wally ñëw nga war ko jox 1 million wala nga deseel ko nangam wala nga deseel ko 3 millions wala nga deseel ko nangam, mottali woo ko bëgg mooy du ko def, parce que way dafa metti te Wally day fay ñi ci ginnaaw.
Ah, dëgg la de.
Day fay ay employé. Bu fekkee da ngaa signé moom contrat, nga ñëw ba ñëw bi jot ngay dagg naan xaalis nangam, xaalis nangam, loolu dootu ko nangu. Promoteur bu ci yaakaarati loolu, man sax gëw ma ni man dem naa ba gëm ne ah après loolu war nañ cee def ay xalaat, parce que man damay waaj a démissionner.
Démissionné Faramareen?
Waaw, damay def point de presse.
Lu tax ngay démissionné?
Parce que li ma gis damaa neexul.
Mais est-ce que war nga démissionné?
Gis nga Non, maa ngi ci xeex bu métti.
Est-ce que waroo toog kaas? xeexlu Waaw.
Gis nga Wally, barke salaatul fatiha, mën nga ko yéene safaan ba de, sunu borom mel ne ku la ci jàppale ci safaan boobu, waaye du antu. Comprendre nga? Wally Napoli bi am na lu ma ci wax lu garaaw loo xam ne man maa ko gisal sama bopp. Tey la Wally doon wax am na dëgg moom ci boppam. Napoli bi weesu nii am na lu Wally wax, te loolu Wally doon wax am na dëgg, moom moo am dëgg moom Wally. Tey man xam naa ne am na dëgg. Tey lam ma doon wax ci Napoli bi, man dem naa ba xam ne moo am dëgg.
Dëgg la.
Parce que xam na lu tax. Xam na lu tax mu def ko, xam na lu tax mu wax ma loolu moom it. Comprendre nga? Donc kon estafat nangamat ñun ñi ñëpp amul kenn koo xamante ne nii que yéene na Wally safaan. Man dama kaa ñeewantal personnel.
Nga koy yërëm.
Waaw, parce que damaa xam ne ma ngi nekkat ñoo xam ne tey jii man xam nga wutuma place ci Wally. Yow xam nga loolu ñaata at maa ngi nekk.
Waaw, dëgg la.
Wutuma place. Tey la kii di liggéey, la Fallou Benjamin di liggéey, délégué du ko liggéey.
Waaw, dëgg la.
La Gumba Anta Ndiobele Ndiaye di liggéey, du ma ko liggéey. La Papis Ndiaye di liggéey, du ma ko liggéey. Mënuma ko.
Dëgg la de.
Mais nag dinaa kaas ba liggéey boobu du yàqu. Foofu la nekk. Waaw, nga ni kanan loolu wax sànq.
Lan laa la wax?
Non, am na lu mu posé question sànq, xaw ma.
Ci lan? Ma ne staff bi kay laa lay wax nii ba léegi.
Non, staff bi moom sawaay ñi ciy baax ñi ngi baax. Sànq dama doon wax naan la Omaro mi Waaw, Omaro luñ ko mën di sikkal.
Mais nitu démb yëpp dem nañ. Lu waral nitu démb yi dem?
Waaw, xaaral, sànq maa ngi naan Omaro luñ ko mën di sikkal. Omaro man moom ay noonu lañ, ndax dama kaa bàyyi, man maa ko ndax damaa wax lu du dëgg, man ma bàyyi ko. Comprendre nga? Man la Omaro ak lu mën a xew gisuma ko mu toog di yàq Wally. Waaye mission am ci Wally man xaw ma ko.
Xamoo.
Allah wax lan.
Omaro nee na président jëm kanam la bëgg.
Non, man jëm kanam moom daa fekk président jëm kanam ba pare. Wax dëgg Yàlla fekk na Wally jëm kanam ba pare. Bu fekkoon Wally gannaaw du ànd ak moom. Comme bu nee daa bëgg Wally jëm kanam, moom daa fekk Wally jëm kanam ba pare. Ndax moom bu fekkoon Wally des gannaaw du ànd ak moom. Ah, kon mission am xawma ko, Allah wax lan Yàlla xam. Mais Wally daal Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Mais est-ce que faute bi yëpp nekkul Wally?
Comme naka?
Moom magum jëmm la, mu ngi xool, mu ngi gis ci li koy doxale jëmale kanam war na ko xam, lu koy jëmale ginnaaw war na ko xam.
Mais Wally bu tëddee nelaw xalaat décembre 2024, xalaat tournée 2025, 2024, 2023, 2022 ak 2025 ni muy daj ci tournée yi, xam na ne tina jamal plama opposé. Nuñ koy waxee?
Li nga wax noonu la.
Noonu la.
Waaye tubaab nga jël.
Yaa ngi dégg? Maanaam Wally bu tëddee toog xalaat Moom xam nañ ne moom tournée bii mu am nii 2025 bii ak tournée yi mu daan am, ça fait deux.
Dafa des.
Billahi wallahi wa taala.
Kon am na ko manqué.
Qu'on se dise la vérité.
Am na lu manqué ko.
Doo dama ne la Wally bu toogee xalaat xam ne moom Wally, man saga man délégué rek, man mi nga xam ne du ma Wally te du ma artiste, du ma tëggat, maanaam dama ko daan topp rek ci tournée yi. Xam naa ne man délégué, tournée yi Wally am 2025 baaxul.
Da nga bëgg jàng coupe, nekk styliste wala modéliste, benn adresse donc: IMFA. IMFA di institut de mode fa. Da nga di tailleur, bëgg perfectionner sa coupe, demal seeti waa IMFA. Di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé. Fii dañuy jàngale stylisme, modélisme, coupe ak couture. IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée, programme sénégalais ak européen. IMFA, ku fa dugg ba génn, di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi. Rax si dolli, seen diplôme c'est reconnu par l'État. Bu la formé ba pare, école bi dalay accompagner, wutal la stage ba noppi, defal la ay séance de renforcement. Am nañu ay cours du jour ak cours du soir. IMFA, inscription yi tàmbali na. Bi pour yéen ñi dëkkee Kër Massar, Tëngéej, Petit Mbao, IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao, jano ak Metal Africa. Mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90, 77 412 70 90. Ak IMFA, devenez un grand styliste.
Wute naa tournée 2023, wute naa tournée nanga. Mën na nekk nag benn soirée bi ñu jëm nii Espagne bi mën na réussir su fekkee ne promoteur yi jaare nañ seen liggéey ci yoon. Tournée am ak kii Bruxelles kon moo ko tëgg Amady Badiane le 15, peut-être yooyu tamit dina am réussir, parce que Amady moom def na ci communication boo xam ne waaw, parce que c'est très moom, waaw, comprendre Amady gis naa ne def na communication boo xamante ne nii am na solo. Peut-être loolu dina jaay événement bi tey, dina am réussir. Yeneen événement yi nag, man Yàllaa xam, Allah wax lan, mais événement la bu Espagne bi at bu Amady Badiane bi, man am naa ci yaakaar. Mais nag bu du ci artiste bi, ci promoteur yi la. Promoteur yi bu ñu defoon comme Amady, publicité bi ni mu ko defee. Gis naa ay Aba, gis naa ay xësa. Ñooñu bu leen xeeb.
Dëgg la.
Ñooñu noonu, ay Aba, ay xësa, ay DJ Padros, ay DJ yi ngay seen nii, bu leen xeeb ci publicité, parce que ñoom ñooy rajo yi, ñooy télé yi. Te fu ñu toog ci télé mën nañ jaay sa événement, fu ñu toog ci rajo mën nañ jaay sa événement. Seen plateforme yi am na doole, jël leen. Même bu dee 500 000 nangam nga fay leen ko, ñu publicité la sa événement dem. Comprendre nga? Donc bu Wally moom xam nañ ne tournée yi mu weesu ak tournée bii mu jëm nii bokkul. Te moom bu demee ba tournée mi jeex ba mu ñibbisiwaat Sénégal, dina defaruwaat, xam ne tournée yi ma am yëpp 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 bee ci gën a essayé ba ma dalee way ba léegi.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla sàmm nag te mottali yéene ji am ci yeneen tournée yi, suñu borom matale ko. Ndax dinaa def point de presse après tournée yi. Après tournée yi dinaa def point de presse woo média Sénégal yëpp ba ñëw ma wax. Te dinaa attaqué staff bi, ñi ma bëgg a dal seen kaw ñëpp naa dal seen kaw. Ñii sàcc dinaa leen tudd, ñi Ñi sàcc ak ñi nga xam ne ñi arnaque ak renseignements généraux yi am ci awaale bi.
Daal ñuy sàcc.
Comprendre nga? Suñ gouvernement bi daa am ay renseignements généraux. Gouvernement Faramareen daa wax de, waxuma gouvernement Diomaye de, gouvernement Faramareen daa am ay renseignements généraux, am na ay toppe, am na ay al toppe, am na ay al moom daal lépp lépp. Man délégué dinaa ko teg ci table ji après tournée yi, incha Allah. Na nga waaj te defar ma affiche bi, ñu def ko après tournée yi bu Youssou Ndour, tournée yi ma xool.
Le 15 lay ñëpp si de, après Gambie lay dem ak.
Non, Gambie xoolal loolu rek, boo dee xool suñu tournée yi ren, Dakar fii sax benn soirée lañ ci am, benn concert.
Am ngeen grand théâtre de.
Non, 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 waxuma événement Wally.
Non, loolu du événement Wally, waaye sax su ñëpp see rek war na tëgg grand théâtre le 22 xaw
Non, loolu ay dîner de gala la, non. Waaw, yooyu waxuma yooyu, mais dafa am kii, maanaam suñ comme maanaam niñ daan amee concert yi daan am.
Raison.
Waaw, bala maa dégg ñu naan dëkk bee neexut, gars yi am xaalis di bëgg a tëgg Wally, ñu ngi seen xaalis téye ko de. Tëgg Wally jotee wut dëkk mu naqari de. Ndax mu le léegi nit ki nu mu lay leere ne yow boo tëggee kii am ci xaalis nga naan dëkk bee naqari, loolu business la di.
Waaw.
Man bu ma tëggee Wally fay ko 100 francs, danaa fa am 250 bi, danaa fa am 150 bénéfice. Kooku kay dëkk bu naqari bi sama yoon nekku ci.
Dëgg la de.
Promoteur yi ñu ngi fi ba léegi. Ñi bëgg a tëgg Wally ñu ngi fi bëgg a tëgg Wally ba léegi, waaye du ñoo gis lu leen neexut.
Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Man naa ngi nag maa waxee ñaan noo yónnee nañ ko, kenn yónni ma de, sama wax xaw ma ko yónni mbóot bi pour muy dugg ci oto, mbóot ci oto.
Mais man damaa def benn remarque.
Xam nga mbóot bi xam nga ne mbóot bi du neen.
Xaw ma yow Xam nga seetlu nga, xaw ma seetlu, damaa def benn remarque. Rarement promoteur Tëgg Wally ren, tëgg ko déwén, loolu rarement la.
Non, amoon na nag.
Mais rarement.
Non, ma ngi am ba léegi.
Non, rarement tëgg ko ren, à part Nogay moo ko doon def bés Saalum, tëgg la ko deux fois, ak Oma it tëgg na ko, tëggaat ko. Mais Bu ko tëgg di ko tëggaat.
Non, xam nga la tax, xam nga lu tax? Daa am ay arnaque yu nekk ci Wally gi te Wally yëgu leen. Arnaque yooyu maa leen war a déclarer. Yow, pour yow, arnaque yi nekk ci Wally di arnaque promoteur yi, man délégué maa leen di dénoncé. Wally yëgu tinut. Kaay ma wax la nag, ñu Sénégalais yi ñu bëri dañuy jaawale Wally. Bu amee événement nii, maanaam concert wala dara, billahi wallahi wa taala, xoola, Wally dafa war di tëdd di nelaw di yeewu way. Way muy liggéey, métier la. Bu do Wally bu njëkk da daan tëdd di nelaw rek, yeewu dem liggéey.
Boobu njagaa nekkoon.
Xoolal, déglu ma wax la, Wally jamono ji toll nii sax, xoolal, billahi wallahi wa taala, li mu war a def mooy tëdd 7 heures, yeewu julli, tëddaat tisbaar, yeewu julli tisbaar, tëddaat, yeewu julli tàkkusaan, tëddaat, yeewu julli timis, tëddaat ba ay 20 heures, mu yeewu naan kafeem, taal otoom, seeti ki mu war a seeti wala dem studio dem way.
Way répété.
Foofu la Wally war a toll. Bu amee ay rendez-vous mu dem def ko. Comprendre nga? Mais kantan fii yëpp ñu ngi naan nangam at nangam at nangam, du ñu yërëm Wally. Wally dafa war a récupérer. Way dafa metti. Il faut mu récupérer, il faut mu àndal conscience tranquille am. Booy way te sa xel, sa conscience, amoo sa conscience tranquille, doo bëgg li ngay def, doo ko bëgg.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon Wally dafa war di tëdd di nelaw, mbir mi di dox ci moom. Muy way, mbir mi di dox.
Dëgg la.
Waaw, mais nag promoteurs yi, kantan ay promoteurs yi, peut-être arnaque yi leen di def moo leen naqari ba tax nangam. Te nag arnaque yooyu Wally yëg ko. Billahi Wally yëg ko, barke Seexul Xadim, Wally yëg ko. Ndax Wally ko xoola, waaye kaay ma wax la, concert day jot tey nga tëgg Wally, bu ci defee vidéo, yow sax gëj ngaa gis vidéo Wally. Bu ci defee vidéo wala ñu def ci nangam, bis ba day jot mu àndat ñi muy àndat ci otoom dem tëggi way dem ñibbi. Xoola, pare na ci. Xam nga lan lay concentré waat? Dem studio wala mu xalaat yeneen soirée bi. Mais la ñuy def ca gannaaw moom du ko yëg, ndax duñ ñëw di ko wax. Am na ñoo xam ne duñ jàkkaaroo Wally, duñ am fitu waxat Wally, te pourtant moom day bëgg loolu ku koy wax dëgg. Wally ak soxla ku koy wax dëgg nii, soxla na ko, da ko bëgg. Boo koy wax dëgg dalay déglu. Tey bu fekkoon ne yow da ngaa tëgg Wally, nga gisoo ci sa bopp, daa délégué daa ñëw arnaque la, xam nga doo dem ca Wally di ko wax. Boo ko gisee yeneen wax nga koy wax. Waaye boo ñëwee ne ko Wally kat sama événement bi ma la tëgg aw ma ci lu ma neex, Wally ne la nga ne diw dafa ñëw arnaqué ma, ay faux ticket lañ doon defar, diw ko doon defar, diw ko doon defar, tudd ay tur. Su boobaa ëllëg beneen promoteur dootuñu ko def. Mais bu fekkee ne dañ leen a nax, ngeen boolaat nax ko, toog noppi, ña leen ko def ngeen xam ne diw mi damaa nax, demu leen ca Wally wax ko ko moom may ndey mili ga, kon amul sens. Te benn affaire naa leen ko wax, gis ngeen Wally bu ko promoteur tëggee, normalement kenn waru laa jaay affiche, kenn waru laa defar nang affiche ak vidéo gratuite lañ la ko war a defar. Parce que mënoo yëkkati samay millions fay artiste bi ba pare dem di dem ay affiche di nangam nangam nangam. Même influenceurs yi nga xam ne influenceur Wally lañ, dañ laa war a jàppale ci gratuitement. Am déet? Wala li ma wax dëgg? Ah waaw.
Waaw, baax na.
Mais yow tey boo ñëwee tëgg Wally, fay Wally ay millions, man may influenceur, bu ma ñëwee gis na ah fay nga Wally million, sama xol da cee war a sedd ndax yaa ngi jàppale sama nit.
Dëgg la.
Damay ñëw defal la publicité gratuite. Parce que xam nga damay defal publicité gratuite Wally. Waaye bu fekkee ne damaa ñëw, da ngaa ñëw jël Wally, délégué ne la fay ma nangam, ma doog laa defal vidéo wala ma doog laa defal nangam, kooku jàppale wu ma Wally. Te pour man ñun influenceurs yëpp ndam Wally lañ bëgg, ndax la leen Wally di mosal, promoteur du la ko mosal. Kon bu fekkee promoteur ñëw na pour tëgg Wally, yow bu xasee ba signé at Wally, yëkkati ay millions jox ko ko, defal leen ko vidéo gratuitement. Jàppale Wally la, jàppale artiste bi.
Ñu ngi lay gërëm.
Pour ëllëg. Texee ñeel nañu, maa ngi tuub, yaram wi tàng, ku ma mere nag man amul problème. Man daal bu ma Sëñ Tuubaa mere ak sama jabar Ah sama yaay.
Dëgg la. Dëgg la.
Man nag li may wax naa ko pare. Di sant ñëpp tey gërëm. Ku ma mere amul sens. Man bu ma sama yaay mere, bu ma sama jabar mere, bu ma Sëñ Tuubaa mere.
Dëgg la.
Waale it moom ma mere, ndax moom sax du mer. Xam na ne délégué li muy wax cofeel la ak vérité. Ah ñoo ngi nuyu PDG Doro Gueye, di ko ñaanal Yàlla sunu borom sëyam bii mu nekk di ko def, Yàlla barkeel ko te sàmm leen te sàmm njabootam. Muy ku baax, di ñaan sunu justice su réew mu tegg lépp te bàyyi ko mu ñëwaat ci réew mi, ndax nit la koo xam ne au moins jëlul alalu état, jotewut ak état, partie civile la joteel. Donc te amoon na Alalam ak lu mu mën di am ak lu mu mën di def ci réew mi la doon investir di liggéey. Amoon na ay employé, amoon na ay nit yu mu daan jàppale. Donc moom Doro Gueye ñoo ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko, te état bi fi ne nañu ko jàppale. Mu ñëwaat ci réew mi investir, parce que développement la ci réew. Ñu mel noonu boo leen amee da nga leen a exploité. Koo xam ne jote wut a état, partie civile la joteel, da nga leen a exploité, waxtaan ak partie civile bi. Maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar moom Doro Gueye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko. Di la nuyu te di la bëggee.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Lu fi baax ngeen xam ne coobare borom bi la bu màgg bi, lu fi dëng it ngeen xam ne sunu matadi doomu aadama la. Ñu dem julli tàkkusaan.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.